Ah, doo bàyyi lii yow. Cakale pain yi mooy lan?
Imaam, wax nga dëgg.
C'est te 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 te.
Dinaa ko bàyyi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yaa imaam, maa ngi lay ziar.
Mbay, ça va? Aɗa selli?
Mawɗum kay.
Mbaɗɗa e tampere?
Ah, jam mawɗum rek kay.
Alhamdulillah, a nana pulaar de, yaa ngi ñëw de.
Kay.
Kaay ma waxal la 2 minutes, kaay, dama la soxla.
Ah, 2 minutes rek.
2 minutes, waaw.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na kay. Dama laa soxla. Waaw, maa ngi doon bugg a ñëw foofu sax.
Mbaa soxla jàmm?
Wala mooy wala waaw. Ah, doo yëkkati bala ngay takk rek.
Ah, déet, garaawul.
Ah. Kii du bay.
Lan la?
Tubay bu xotteeku moom, foo jaar da nga koy sol.
Xaar sama ajaar ko nii.
Ah, doo bàyyi lii yow. Cakale pain yi mooy lan?
Imaam, wax nga dëgg.
C'est te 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 te.
Dinaa ko bàyyi. Imaam nag, ay xale lañ, te nga bàyyi nag ñu dund nag suñu jeunesse nag tuuti.
Ah ah.
Ay xale la nu.
Ah.
Bàyyi ñu dund jamono tuuti.
Ah, kon su ma la déggee yow, mooy dund sa jeunesse moo tax nga def li nga def.
Lan laa defati, imaam?
Xamuloo li nga def. Yow ngay dem. Comme loolu nekkul yow, comme yow yaay fekk yaay di ànd ak yaay.
Waaw.
Boo mu neex la, nga gis doomam bàyyi yaayam dem takk ko, laa ko def.
Waaw, loolu moom mën naa ko def.
Loolu nag bu dee yaa ko def. Comme loolu sariya dakka na ko tifaaxan.
Ti.
Loolu sariya dakka na ko, diine dakka na ko, Yàlla buggul loolu, dakka na loolu.
Dëgg la.
Lan moo la xiir si ne ngay def loolu? Ah.
Imaam nag, bu sa dënn jóg.
Waaw, waroo def loolu nag.
Kon de C'est pas normal.
C'est pas normal. C'est pas normal. Nekkal nit. Nan ngay jàppe yaay ngay ànd ak moom di ko dem boo bugg ko teg jekk-jekk. Man du ma tiseelu sax loo xam ne mënul nekk. Man lu ma tiseelu sax, Yàlla def na ni loolu lu kii la. Lu tegu si yoon la.
Ah, imaam.
Comme nekkal nit.
Dëgg la. Man kay, man maa lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Ci njuumte gi ma def.
Waaw.
Waaye imaam.
Waaw.
Yow ban sariya moom nga jàng?
Comme yow looy wax ni dafa am beneen sariya bu dul boo xamante ne nii bu Yàlla wàcce jaarale ko ci sallallahu alayhi wa sallam.
De man damaa foog ne yow da ngaa jàng sariya bu
Eh, walal na woto fonto mi de mi wana geje ma bu ma fontoo de nekkuma say morom.
Dëgg la, parce que imam, ku ne xam na ne sariya nangul na ma man li ma def ni.
Waaw. Sariya.
Yow.
Indil ma dalil bi.
Ma ne mën ngaa dem ci kër jàmbur.
Waaw.
Nga xool waajuram di génn ak moom.
Waaw.
Bi nga demee nga gis ne ah, kii may génnal nii kat.
Waaw.
Am na doom.
Waaw.
Te doomam moo gën a jongoma.
Waaw.
Sa xel nekk ci doomam.
Waaw.
Bu fekkante ne bii ne yow ak waajuram boobu noonu sekku leen dara.
Waaw, jotoo sëkk ak moom dara.
Waaw koy, jotuma kii daal.
Jotoo sëkk ak moom dara daal, waaw.
Waaw koy imam, bu fekkee loolu jotu faa am.
Waaw.
Même bu doon dugal nga can sax.
Waaw.
Bu la neexee, mun nga koo rocciwaat, nga dem takk ci doom ji. Loolu sariya nangul na la ko. Te man loolu laa def.
Sariya, waaw, nangu na lool.
Man kay Li mu ciy bañ kay mooy bu fekkante ne woon doom ji laa njëkk a bëgganteel, ma dem daal di takkaat yaay ji. Parce que su boobaa dañuy atte woo ne yaay ji moom jot naa mos dara ba noppi. Waaye ku ndaw ki moom jotagul a mos moom dara.
Yaay ji maanaam jot naa dund si àdduna tuuti.
Waaw kay.
Te doom ji dundagul. Moo tax boo takk, waaw.
Te doom ji Jotagul.
Kon daal yow bu la neexee da ngay fer sariya li mu wax. Si li nga wax.
Waaw.
Li sariya wax. Li sariya wax. Nee na boobu mun nga fas nga bàyyi dogaan yaay, bàyyi ko.
Waaw.
Takka doom.
Nga takka
Waaye munoo dogaan yaay doom, boo yàgg nga dem takka yaay.
Waaw kay.
Ah, loolu la sariya wax.
Kon moo tax nag mën naa faa bàyyi yaay ji, ma dem takk doom ji. Te man tamit li ma sariya may rek moom laa jël. Doom ji laa gis ne kay moo gën a tegu kay si temps rek, ma ne naa ànd ak moom rek ci temps. Wala
Yow nag daal yow sariya ni moom wax, ah, sariya nag mooy sariya rek. Waaye des fois xel du nangu lool, mais sariya moom.
Ah.
Ndeke sariya ak xel bokkul.
Loolu sariya man toppee ma ci dara.
Ah, loolu seeneen lay tudd.
Lan lay
Waaye nag sariya moom, wax dëgg Yàlla, ah, bu moom sariya moom lu mu wax loolu la, loolu mooy affaire.
Waaye imaam, damay laaj.
Waaw.
Yow seeneen doomu aadama ak sariya.
Waaw.
Ñoom ñaar la lañ jote?
Bokkuñu dara de.
Ah, kon yow sa attee daal si seeneen daal nga ko teg.
Déedéet, si yonent bi laa ko teg. Te sariya comme moo wax lii.
Waaw.
Sariya lay àndal. Sariya lay àndal.
Kon yow loolu doo nga mën a doyee.
Loolu laal doon doy rek.
Imaam, man nee na la saa yu ma defee dara rek, laaj ma.
Waaw.
Parce que man lépp lu may def, balaa ma koy def, dinaa ci gëstu, gëstuwaat ci. Dinaa ci laaj boroom xam-xam yi nga xamante ne bii ne seen alwa sut na leen.
Waaw.
Su ko defee ñu teg ma ci yoon. Lépp lu may dugg ma soo koy dugg, waaye du ma dugg dara nag ci hasard. Li may jéggalu kay mooy la fekk ma dem takki soxna te yëgalu ma la ko.
Loolu moom duma la ko baal, demal nga ñëw ñu régler problème boobu. Problème mu nga takka yëguma ko.
Loolu dinañ ko Waaw, Yàlla baax na.
Yow sa yëf day ñëw. Yow sa yëf day ñëw.
Waaw, baax na. Bu yoon affaire ngay def.
Kon Yàlla baax na. Ah.
Waaw, bàyyil tuba yi ngay takk na.